Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, ziar leen, dellu si waatoon rek, bëgg am njàngat bu gàtt bu ma def ci déclaration bi nga xam ne sunu sang bi, sunu kilifa gi, Cheikh Mouhamadou Al Muntaqa, yàlla na fi yàgg lool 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 te wér, barkeb Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Fall. Maa ngi yeesal sax ci moom jaayante gi nga xam ne defoon naa ko, ne am at ci sama dund ñaan naa saa borom mu nocc ko, yokke ko dunduk Sëñ Muntaxa. Day ñaan talib yëpp it, kenn ku ne loo ko mën a may ci sa dund rek nga jaayante ko, nga def ko ngir mu gën fee yàgg te wér, barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Fall. Njàngat bi ma ci def rek mooy day jëm ci ñi nga xam ni ñoom la yeesal ci ñoom ak kóoluteem, muy force de l'ordre yi, di gendarmerie, di police. Ñu war a xam la tax mu wax ak ñoom, ndax naka jekk gendarmerie ak police, yaakaar naa seen warugar lam doonoon ci Sénégal gépp ak Tuubaa fu ne, yaakaar naa xam nañ ko. Fexe ba kaaraange am ci dëkk bi, ñu sàmmal alali nit ñi ak seeni jëmmu, seen kaaraange, fexe ba maanaam ak dal am fa. Donc naka jekk loolu moo doon seen jubluwaay, moo xam ni sarti réew mi moo leen ko jox, muy doxalin réew mi. Kon loolu bu Sëñ Muntaxa woowaatee wax leen ne dénk na leen nangam ak nangam, loola moom bokku ca, ndax loolu moom naka jekk moom la leen réew mi dénk, mooy seen, moo tax mooy seen raison d'être en quelque sorte. Waaw, kon ñu xam ne bu leen waxee ni dénk naa leen réew mi, dëkk bi, tudd fa ñoo xam ni am na ay jéego yoo xam ne daan nañ ko dox ci dëkk bi, kon mooy ñooñee lañ daan def, loolu la leen dénk, muy wor may Tuubaa, fexe ba kenn du fa sol col gu yëwadi, muy góor jigéen, fexe ba lépp lu di mbon goo xam ni ay nit danañ ko fa def, ñu jànkonte ak loolu, na ko Sëñ Abdou Ahad Mbacké santaane woon, ñu doon ko doxalee. Ku ñu fa jàpp ca dëkk ba nga naan sàngara, ñu jàpp la, tëj la. Te boobaa ci loi amoon na ak lay, amoon na lay, ndax profanation de lieu saint dañ ko daan lay layale, di la jàpp, la tëj. Ku ñu fa jàpp ci tux seet rek, lépp alamaan la ak yu demee noona. Kon loolu la Sëñ Muntaxa di yeesal. Il faut que ñu comprendre ko noonu, du loo xam ni mooy doxalin bi nga xam ne mooy doxalinu police ak gendarmerie te la ñu leen jàngal ca seen école, te leen jàngal loole nekku ca. Te ndax Tuubaa dafa am statut spécial boo xam ni bu ñu ko bindul fenn ci benn article itam, day loo xam ni naka jekk moo fay dox, muy war ma joo xam ni moom c'est spécifique à Touba. Waaw, c'est spécifique à Touba, nga xam ni dafa am accord boo xam ni accord tacite la boo diggante état bi ak njabootu Sëriñ Touba. Lépp lu ñu bëgg ca Touba te muy loo xam ni dafa dëppoo ak l'islam, bu ko constitution bi tëralul itam, maanaam foofu moom dañ ko fay doxal Touba. Donc ñu xamee ko noonu, maanaam mboolem force loolu ya fa nekk, muy police ak gendarmerie, xam ne bu leen sëñ bi dénkee dëkk ba itam, am na lu ñu war a yokk ci seenu liggéey, loo xam ni bokkut ci lañ jàng, bokkut ca la nga xam ni donc moom mooy doxalinu réew mi wala ñu koy doxal ci yeneen dëkk. Ndax bu fekkee dañuy doxal doxalinu réew mi rek, kon xanaa Tuubaa kon des na fa sañ daal di ubbi ab baar, wala ñu ubbi fa ay hôtel, ay jigéen nekk fa di jaay seen bopp, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu constitution Sénégal tere wu ko, mais Touba xam ne ni kenn defu ko, kenn du ko fa def. Bu fekkee ne lu mel noonu, loolu ak lu demee noonu ña ngi koy def Touba, force de l'ordre yi nga xam ni Moom la sëñ bi delloowaat baat bi, saytuwuñu ko, population bi ñooy jóg saytu ko seen bopp. Kon ñu xam ni Touba moom du bokkut ak benn dëkk Sénégal, mënut a bokk ak benn dëkk Sénégal. Ñu xam loolu, ñu xamee ko noonu. Waaw, xam ni ñoom force de l'ordre yooyu muy police ak gendarmerie la sëñ ba bëgg ca dëkk ba, te yeneen dëkk sax moom sañees ko faa def loola, ñoom loola ñu war a saytu, te ku ko fa def ñu wëlbatiku teg la ci yoon. Waaw, loolu kon ñu xamee ko noonu, joxul leen dëkk bi rek pour ñu gérer Touba comme ni ñuy gérer Ndakaaru, comme ni ñuy gérer Thiès ak yeneen dëkk. Déedéet, waxu leen loolu. Donc en plus ci warugar wañ war a def ci yeneen dëkk yi, dañoo war a boole ci nag li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ci Touba. Ñu xamee ko noonu, ndax Touba dafa am spécificité boo xam ne Yàllaa ko def te ñëpp mas nañ ko nangul. Bu ñu demoon ba nguur gi dem ba bëgg nu ko lànkal nag sax, dana jot nag ñu fippu, ñu fippu nag wut suñu autonomie bopp. Waaw, kon loolu rek laa ci bëggoon yokku rek, ngeen xam ne daal kon lépp loo xam ne Safinatul Amaan daan na ko dox ca Touba, ñu koy bañ, doon am na ay excès yoo xam ne man d'accord uma ci, waaye bari na ci loo xam ne daal lam daan dox moom, yéen moom ngeen war a continuer di ko saytu nañ ko daan saytoo ñoom. Waaw, te bañ ni rek lii loi bi tëralu ko wala jànguñu ko wala ñu ko defuñu ko def wala ñu ko defee noonu. Bu ngeen ko deful it, sëñ bi dana dellu siwaat génn loolu mu leen joxoon ci ab sañ-sañ ca dëkk ba, mu nanguwaat ko, joxaat ko ñeneen. Salaamaaleykum wa rahmatulah.